يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، سيدنا محمد البشير النصير، وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولتكمل عقدي وعلمي وسهيي وارفع اليوم كلها يا معيني. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وسد برائي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla nangul yoolu nuyoo ak yoolu delloo nuyoo. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqati muridiya, Sëriñ Muntaqa Mbakke, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, ba mu àggale naal yi mu fi fekk ak naali boppam, te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Amdi moom Sëriñ Moodu Mbenda Fall, moom Maam Seex Ibrahima Fall mi jiite njabootu Maam Seex Ibrahima Fall. Waaye noonu la ñuy nuyoo mbooleem xulafaa yi nga xamante ni ñoo jiite turux yi ci réew mi. Kenn ku ci nekk ñi di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla mottalil ko yéeneem moom itam, ba mu eggale ay naalam ak naal yim fi fekk, te ñu ànd ko ak ñoom. Noonu lañuy siyaare ñi nekk ci hôpitaux yi te Yàlla dogal ak wéradi yóbbu leen fa, di leen ñaanal Yàlla nañu am wér ba delluwaat ca seen njaboot. Ñi nekk ci biir prison yi, ñee yi nga xamante ni dañu leen a jàpp, ñu nekk ci biir prison yi, Yàlla génne leen ñoom it. Ku fa natt yóbbu, Yàlla na ko Yàlla jeexal te mu bañ fa dellu. Ku fa tayeef yóbbu it, Yàlla na ko Yàlla génne te xiir ko ci teg tànkam ci luy tax dootu fa dellu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Serigne Ndiassé Ndiaye Raaya moo dellu si ak yéen ci émission bi ñuy wax Pencum Xasaayid. Fas yéene nag laabirante ak yéen ak waxtaan ak mbokki jullit yi ci wàllu soññee suñu kem kartan. Soññee bi nag tey ñu ngi ko jëmale ci shahru rahmati wal maxfira, di weeru koor nga xam ne fan yii ci suñu kanam ñu dëgmal ko, ndax xam ngeen ni gaaw bi weesu moo doon nisfu Shaabaan, te diggante nisfu Shaabaan ak Ramadan 15 fan la mbaa 14 dox fi. Su ko defee kon day mel ni fii mu nekk tey ñu ngi jëm ci di ko séentu. Weeru koor nag nekk woo weer woo xam ni dafa itteeloon Xaadimu Rasul radiyallahu anhu, Ba bu su masaana ñëw da cay sajj ay abyaat yoo xamante ni di ko bége rekk moo waral mu jël xalimaam bind. Ndax moom dafa waxoon ni karaamati xattu yadi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Ba tax na weer wi su masaana ñëw day teeru weer wi ci xasidaam bu siiw boobu nga xam ne ñu bari miin nañu ko ci su weer wi masaan di dugg si, muy yaa xayra dayfin hataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Di weer woo xam ne su jubsee da koy tagg, yow ngën ji ngan, ngën ji gan, gan gi nga xam ni gan yépp yaa ci gën, muy weeru koor. Ndax gën gi nga gën mooy waxtu woo ñëw yaa ngi ñuy dikke mbégte moo xamante ni ak i tëbbu xiiwal yoo xam ni mëneesu koo lim. Kon ahlan wa sahlan, loolu américain yi naan welcome, dalal jàmm. Xaadimu Rasul radiallahu anhu fonk gi mu fonk weeru koor, teg ko it nag ci ndigal li suñu boroom tabaraka wa taala digle, muy baada audu billahi min alshaytaani arrajim, ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm suñu boroom, ku gëm ku mu mën a doon ku ne warlul na ci yow muy loo xam ne obligatoire la, muy woor ni mu ko defe woon lu war ca ñi jiitu. Loolu lépp nag bëggal bindeef yi xiiwal ak jàmm ak mucc moo tax mu leen di gën di encourager ci ni lii kat tëbuñu tëb sant leen ko, waaye ñi leen jiitu woon it noonu lañu ko warlu woon ci ñoom. Kon dafay tegtale ni soo ko defee moom weeru koor wi, di nga ca amee loo xam ne ak ragal Yàlla la lay jural. Te ragal Yàlla mooy lépp. Kenn gënul fenn ci lenn moroomam lu dul gën koo ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki nga xamante ni moo gënal suñu borom tabaraka wa taala, ka fa gën ca moom mooy ki nga xam ne dafa ragal Yàlla. Te weeru koor wile sàmmoonteeg moom dafa bokk ci liy tax nga bokk ci way ragal Yàlla ya, laallakum tattaquun. Xam ngeen ni koor, yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf caa teg nag ni suumu tasixoo, woor leen te wér. Kon santé boobu ñuy wax wér ci yaram, ndeke nit ki bokk na ci su bëggee am wér Nay woor, ndax koor googu muy woor am na lu mu koy jural ci xeeti dàqal ko ay jàngoro ak xëccal ko ak wér. Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne kuy def bala ngay lekk xiif, bala ngay regg bàyyi, di nga mucc ci docteur. Kon ndekki xiif noppal machine bi nga xam ne mooy yore wàllu liggéey bi ci biir, noppal googu nga koy noppal ndeke dina la jural ak wér, te lu neex a dégg la, lu yenu maana. Ndax xam ngeen ni machine bu dëkk rek ci di rouler rek te taxaw 24 heures sur 24 heures sax, boo ko xoolee day mujj foire, mbaa mu am yu isi ci biir yoo xamante ni donte ay weñ la, laalante ga ñuy laalante di daw sax day mujj fokk rek mën naa jur pièce bu yàqu bay laaj ñu di ko sensewaat. Te xam ngeen ni nit moom, pièce détachée nit moom dafa nekk loo xam ne suñu borom ba mu ko bindee ba def ci moom yamu ca def, leneen lu remplacer loola rek loola false la, te false moom foo ko fekk original da ko gën a wóor, gën koo wér. Su ko defee suñu borom tabaraka wa taala sàmm gu mu sàmmoonte ak doomu aadama yi ba li ñuy def ci seen biir sax mu mën leen a jural wér, tax na mu wutal la ay bëñ ngir nga mën di sàqami. Di sàqami bëñ dinay contrôler yoo warut woona wann, bëñ mokkal ko ba mu jàll, mbaa bu doon yax goo xam ne dalaa naroon a fotal, bëñ daj ko nga mën koo génne. Sàqami sax ab tib, ni ko mag ñi daan jàngale, boo tibee ñu ne la tibbal lu yem, boole ko sooy sàqami ñu ne la sàqami bu ko gaawal, da nga sàqami li nga tibb. Am na ñoo xam ni dañuy warax, li tubaab yi wax naan ko gourmand, koo xam ne tib bi mu tibb sax du ko tala sàqami, bari yaana fot yoo xam ne la koy indi ñàkk sàqami lay doon. Bu dee ndawal itam noonu, sàqami ko ba mu mokk dina tax bu eggee ci machine bi, machine bi moom la koy rouler ba mu mokk, du ko sonal. Yooyu yëpp ay tegtal la ci ni ndeke nit ki noppal gi muy noppal biiram ca ñam ya cay dem bokk na ci li koy dimbali ci ak wér, te ak wér mooy indi fan wu gudd. Wax na it moom alayhi salaatu wassalaam ni rubba shaakin fi lxubuur law suila an mujibi duxuli fiha asaara ila batnihi. Bari yaa naa ko nekk ci biir bàmmeel di jooy, bu ñu ko laajee lu la fi indi, mu daldi junju joxoñ biiram ni biiram lekk dafa lekk rek, dafa lekk ba dee. Am na ñoo xam dañuy lekk ba faatu. Lekk ba faatu nag li koy indi itam xam ngeen ni mooy ñàkk a contrôler li ngay lekk, xam yi war a ànd ak yi war a tegaloo ak yi nga war a boole, ak di bàyyi xel biir bi li nga ciy def, maanaam lenn lu ci nekk poids ba mu war a jël. Ndax xam ngeen ni biir sooy jëfandiku loolu ñuy wax ñam mi ngay lekk dafa am place, ndox mi ngay naan am place, ngelaw li ngay noyyi am place. Su ko defee nag Ñett yooyu leen lu ci ne nga jox ko palaasam da ciy baax lool. Fexe ba bala ngay lekk xiif, bala ngay regg bàyyi. Waaw, maanaam bala ngay suur, suur mboom ak juróo koy def. Ko defee bàyyil foofa palaasu ndox, ndox ñëw, moom itam nga bàyyi fa palaasu ngelaw li nga mën di noyyee. Waaye am na ñoo xam ne dañuy lekk, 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 lekk ba duñu mën a noyyi. Respirer, respirer rek daf leen di të. Su ko defee nag, kon weeru koor a ngoog, su ñëwee, njariñ li tax suñu boroom sant nu ko ñu war koy def, xadis yu bari wàcc ci njariñul boo wooree la mu lay jural. Dem ba ci sax aji woor ne ay nelawam sax jaamu Yàlla la. Dem ba ci ak noppeem sax tasbiix la, maanaam bu noppee ni cell sax ñu koy bindal tuyaabay kuy sàbbaal suñu borom tabaraka wa taala. Ay ñaanam sax lu mu ñaan dañu koy nangu. Nga xam ne kon weeru koor su ñëwee, am na ñoo xam ne da leen di tiital ba ñu am njàqare loo xam ne day mel ni àdduna day bëgg a tukki ci ñoom, te fekk na booba lii bëgg a ñëw mooy li gën ci ñoom. Ci wàllu wér-gi-yaram ga ak wàllu yu bare bare ba ci war a mën a économiser say dépense sax faf. Muy le contraire bi nga xam ne moo xew ci suñu réew mi tey. Su weeru koor ñëwee, la jaadu woon mooy la nga daan dépenser ci say dépense daa waroon a gën a yomb wàññi ko, waaye moom day gën a yokku. Bu fekkee 1000 nga daan joxe, di nga ñàkk léegi 2000. Te yooyu yépp boo ko xoolee, danger yu rëy mi ngi ci biir, ndax dinañu boole yu warta ànd, tegale ko fu ne, foo xool rek gis dara. Ya ñuy naan it couleur bu nekk, foo xool gis dara. Su ko defee nag, dina ca dem a dem ba ak yàq sax lay jur, safaanoo ak kulu wasrabu wala tusrifu, lekk leen te naan waaye bu leen yàq. Day daldi dugg foofu nga xam ne am na ñoo xam ne la ñuy préparer ci ndogu ya sax day mujj yàqu, ndax duñu ko mën a jëfandikoo. Ndax biir it loo ko yéene yéene la nga ca bëgg a def, bu xasee nag ba fees moom, dangay dem ba la nga ca bëgg a def sax xet gi rek da lay sonal, ndax dangaa regg, dangaa suur. Su ko defee nag kon loolu soxna yi lañ ci gën di soññi, ndax bari na lu ñuy fitnaal seeni boroom kër ci ndogu yoo xam ne bu ñu ko toppee ba ca biir, la ca ëpp lépp ab yàq lay doon, mbaa bu dul yàqit mën naa juru wéradi, mbaa mu jur loo xamante ni bokkut ak la taxoon weeru koor ñëw. Su ko defee kon sàmmoonte gi ngay sàmmoonte ak ndigali suñu borom tabaraka wa taala, sàmmoonte ak ahadis yi, dina la may nga mën a contrôler li ngay jëfandikoo. Waaye nag bu yooyu yëpp jàllee, mu des nag loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, muy sa làmmiñ wi. Ndax xadis bi waxaat na ni ruba shaakin fil xubuur, man nga ni ruba shaakin fi niiraan, law suila an mujibi duxooli fiha asaara ila lisaan. Bari yaana ku nekk ci biir safara, dégg nga, di jooy mbaa muy jàmbat, boo ko laajee lu la fi yóbbu, mu ni sama làmmiñ. Am na ñu bari ñoo xam ne seen làmmiñ lañu téyewut ci xeeti jëw ak wax lu leen wóorut ak Sabab yoo xamante ni yi làmmiñ mën na caa sababoo ba tax yooya ak wax lu dul dëgg, nga xam ne moom dafa xew jamono bii, mel ni ñàkk wax dëgg moom day gàllaaj goo xam ne dangay dem a dem ba mujj mel ni nit ñi dañu leen a digal sëriñ yi leen di seetal mbaa ñeneen di ñaanal, dañu leen di digal dee leen wax lu dul dëgg mbaa dee leen tas yaakaar. Koo ci waxal rek ba jàpp ni lii mu wax dina ko def. Am na ñoo xam ne dañuy giñ sax, ngiñ loo xam ne day tooy xipp ba nga jàpp ni nii mu ko giñee ak ni mu ko waxee ni la koy defee, fekk na booba mooy fasuma yéene def lii ñu wax. Yooyu yépp làmmiñ a koy def ci gëmloo gu muy gëmloo nit ki ak di yaakaarloo bindeef yi, ba nit ki da ngay jàpp ni li mu wax rek moom lay def, te fekk na safaanub la mu wax lay def. Su ko defee kon làmmiñ bu nit ki wooree ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ndekete am na nag yeneen yoo xam ne xiif ak mar mën naa juddoo ci li ngay def, waaye dara tuyaaba doo ko am, te amaana sax safaan ba ngay am muy bàkkaar nga cee mujj amee. Muy làmmiñ moomule ci wax lu mu warta wax, jëw, wax lu dul dëgg, nga jóge foofa ñëw ci bët bi di xool moom itam yu xaraam yoo xam ne waru koo xool. Yooya damm sab gis da cay baax lool, donte danga ne dajj ci loo xam ne dafa xaraama xool. Gis gu jëkk gi moom gis la tudd, waaye gis daa bokk tax xool. Am na loo xam ne danga koo gis rek waaye gënalu la. Waaye waxuñu nag nga gis ko ba noppi nag di ko xool, waaye am na ñoo xam ne weesu nañu xool, dañu koy sax xulli ba doyal. Su ko defee nag bàkkaar yooyu yépp bokk na ci li nga xam ne yu mën a yàq kooru nit ki la. Te loolu ginnaaw bi ñu waxee biir, wax làmmiñ, wax bët, xam ngeen ni noppit ma nga taxaw doon koo xam ne dañu ko dégluloo la mu war a déglu. Déglu nag, dégg ak déglu it ba tey bokkut, ndax nit ki mën naa dégg lu ko neexut, waaye déglu nag moom nit ki moo koy tey. Ba tax na la gën daal mooy muy déglu loo xam ne yaakaar na ca ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala, te mooy alquran. Bu fekkee dafa galfan ba déglu rekk ci des, la muy déglu na doon alquran ak li jëm ci suñu borom tabaraka wa taala, muy xasaayidi xaadimu rasul ak tagg matxu bu mu mën a doon te jëm ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Su boobaa yooya moom mën nga caa amee ay tuyaaba. Waaye xam ngeen ni bu loolu jàllee itam, weeru koor bëgg na lool jullit yi di jàng alquran, fonk alquran lool di ko jàng, ndax alquran yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañuy wax ni kaana laa yada'i li nafsihi mujizatan illa alquran. Masta woote ci boppam benn mujisa bu dul alquran. Alquran yonent bu ne xam nga bu amee mujisa itam, mujisa boobu lu mu rëy rëy, bu sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam da koo gën a foor, gën koo wér, gën koo yàgg. Xam ngeen ni am na yonent yoo xam ne daan nañu fekk bàmmeel bu yàgg, boroom faatu ba am 100 at, ba yax ya funux, ñu fëgg bàmmeel ba ni xum bi isnillaahi, kooka ñu ñokket di dund di wax ak ñoom. Waaye loolu mun xarida xisiyatan la, waaye la aqliya. Lu mu doon doon lu ñu mën a nettali di ko mu doon histoire, Xisa yu ñuy commentaire, diw dekkal na diw, lu mu rëy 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 rëy, xel mënu koo nangu, ndax laa daa ima du continuer, day mujj rek faatuwaat. Waaye sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu indil alquran, nga xam ne jullit boo gis moom mooy Yàlla moo dëgër bopp rek def lu ko neex, waaye jamono ba mu jëlee décision def ko, aaya alquran wàcc na ñu wax ak moom, xamal ko ni ngay li ngay def day dafa xaraam. Jullit bu mooy Yàlla bu ne mooyu ko ci kaw naan dama koo xamut woon rekk, waaye xam na ni lii la lislaam digle, waaye lii la tere. Su ko defee nag, aaya yooyu nga xam ne dafay wàcc ci jullit bi di ko dimbalee diineem, ba tax bu naree def giraawaali, alquran wax ak moom, ba taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni ballixu ani walaw aaya, jotalal leen ma donte benn aaya alquran la. Su ko defee, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mu mel ni dañoo dikkoon rekk ci di laabirante ci weer wi nga xamante ni mooy weeru koor, nga xam ni lu mat a préparé la, lu mat a waajal la, ndax moom awwaluhu rahma wa awsatuhu maxfira wa axiruhu itqun min an naar. Njaal beenam weeru koor muy fukki fanam yu jëkk yooyu, yërmandem suñu borom la, yërmande Yàlla mooy wàcc ci bindeef yi. Nga jeexal fukk yi, duggaat yeneen fukk, mu war a doon 20. Fukk yooyu di nekk ci digg bi, bu boobaa moom njéggaluk suñu borom la, Yàlla day jéggale bàkkaar yi. Fukki fan yu mujj yi nag nga soog a am fanweer, mën a daldi jëm ci korite. Bu boobaa itqun minan naar, donte nit ku naroon a dem safara sax dañu koy goreel ba du tabbi safara, waliyaasu billaahi, aljanna la ko Yàlla di yóbbu. Te loolu lépp mi ngi ko mën a amee ci daraje weeru koor. Su ko defee nag, kon ñi ngi fas yéene teg suñu baaraam foofu ngir di xaar beneen émission boo xam ne dina fekk ñu dugg ci biir weeru koor gi, mën a indi nag ay njariñ yoo xamante ni képp kuy woor di ko jëfandikoo, san boroom mën na la dimbali ci weer wi ba nga am ci ngërëmam. Su ko defee kon ñu ngi siyaare bu baax kilifa yi diine yi nga xam ne ni ñoo bokk nekk fii ci Kees, wër nu ki ñu gën a jige di Sëriñ Asan Kan bu Nasru. Ndeysaan, nga xam ni gaaw bi weesu rekk la doon def màggalam gi ca Mbaaleen. Ndeysaan, siyaare ab xalifaam bu baax a baax a baax, di siyaare mbooleem waa Mbaaleen, di ko ñaanal jàmm moom Sëriñ Xasan, fan wu gudd wànd ak wér ba mu eggale ay naalam ak naal yi mu fi fekk. Waaye noonu la ñuy siyaare Sëriñ Xaadim Lo Gaydeel, moom itam boroom ndaam, di jëmm joo xam ne moom it ku jàmbaare la ci lislaam, ci taxawu jeunesse bi, waaye doon ku nangoo dimbalee foofale mu nekk ca Baxdaat, moom Sëriñ Xaadim Lo Gaydeel. Waaye noonu la ñuy siyaaree waa kër Sëriñ Muhammadu Njegéen, nga xam ne ñooy samay sëriñ di samay goro, ndax sëñ mun Njegéen mooy ki nga xam ne moo ma sampal kër, muy soxna Ndey Mbay moom Alaaji Maxtaar Mbay. Di ko ñaanal jàmm moom Sëriñ Muniru ma nga xam ne moo jiite kër googale. Di siyaare imaam As, waaye di siyaare waa Njegéeneen yépp. Waaye noonu la ñuy siyaare itam njabootu Alaaji Xalifa Gay bu baax a baax, ci turu Idrissa Gay ak i rakkam ak i magam. Alaaji Xalifa Gay, damay wax ni mooy boroom ñeenti kaamil yi, ndeysaan, Ñeenti kaamil yu jafe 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 jafe. Ñeenti kaamil yi nag mooy kaamil yoo xam ne say doom yu góor ñoo la ko wàcceel, say doom yu jigéen wàcceel la ko, sa sët yu góor wàcceel la ko, sa sët yu jigéen wàcceel la ko. Loolu la ko Yàlla defal, Yàlla na ko barke Alxuraan dal. Waaye noonu la ñuy demee nag ba Daabaay, di siyaare bu baax a baax Sëriñ Jiili Njaay ak magam ak xalifa sëñ Mor Njaay Daabaay, waaye di siyaare sëñ Seex Njaay Daabaay ak i rakkam moom itam, di leen ñaanal jàmm. Wàcce nag suñu kàddu ci Sëriñ Saaliwu Ture, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, waaye di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci kilifa gu mag ci yoonu murit, ku bari woon xam-xam te mën a yeete ba nëga ne ay kàddoom mi ngi fi des, muy Sëriñ Cerno Gelongel, Sëriñ Cerno Mbakke Gelongel. Tey jii lañu koy rob ca Tuuba ci alxamis jile. Di ko ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla tàbbal yërmande ca bàmmeelam, xare ko aljanna. Di siyaare nag waa barab bii di Prestige TV, Papa Dumbuya mi nga xamante ni kees ca kanam ñor na ko lool, Yàlla na ko ci Yàlla gën a defal ndam. Waaye di siyaare bu baax sëñ Malick Laay, di siyaare sëriñ Muudu Aysa, waaye di siyaare nag sama doom yu taalibe bu baax bi, soppeeb Xaadimu Rasuul, sëriñ Seex Fall, di ko ñaanal jàmm moom itam, fan wu gudd waa ànd ak wér, defal ko wërsëg wu kawe lool te mu muurloo ko. Ki leen doon defal émission bi di seen mbokkum taalibe Serigne Ndiassé Ndiaye Raaya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa hayyu yaa qayyuum salli bi salaam ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa sallim wal taqabbal.